Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soo leen gisee sama ubbee wax ji, ma tàmbalee ko ci bisimilah rahmaani rahim, parce que ñun mooy suñu caabi, ñun ñi nga xam ne doomu aadama lañ. Bi ci topp, ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom lañu Yàlla ne julli leen ci moom, di julli nag ci yeneen yonent yëpp ak beneen diina boo mun a bokk. Bi ci topp, maa ngi nuyu sama xarit, sama rakk du Abdou Aziz, di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi yëngatu ci Buzz Actu. Waaw, muy kii boo xam ne samay rakk moo fa nekk, nekk ak ay moromu collègue am, ñi ciy liggéey guddi ak bëccëg. Ni may ñaanalee sama rakk boobu, maa ngi koy ñaanalee ñeneen ñi mu nekkal ñëpp nga xam ne ay collègue am lañ. Di ñaan Yàlla, Yàlla dem ba jox leen seen télé bopp, télé bu mag a mag a mag, mu doon télé boo xam ne référence lay doon fii ci réew mi. May nuyu nag waa Ginnaaw Raay yëpp, Ginnaaw Raay bii ma dëkk, man mi nga xam ne maa ngi tudd Madani Soumaré, dëkk Ginnaaw Raay Sud, commune Ablaye Diop, quartier Mbagnick Seck. Maa ngi nuyu képp kuy yeewu ci commune bi ak kuy yeewu ci quartier bi, rawatina nag waa quartier bii ma dëkkal, muy quartier Mbagnick Seck. May nuyu sama dëkkandoo yi nga xam ne man maa ngi dëkk ak ñoom, di nuyu sama rakk yeeg sama xarit yëpp ñu nekk ci koñ bi, di nuyu nag waa axlu patriote, ñoom Abdou Aziz, maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp. Samay waay lañ, saa su ne dañuy waxtaan, waxtaan bi day dem ba tàng sax, waaye dañ may comprendre parce que xam nañ ne politique loolu la. Xalaat yi mun nañu bañ a ut, mun nañu ute, mais du tee buñ ci jógee rek, après retrouvaille day amaat, ñu delluwaat ci li ñu nekkoon, ñu xam ne ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Ah, man bilan bu ma ci mën a def leen dong la. Bilan bu may rafetlu mooy déplacement yi président def, dem seeti kilifa diine yi, parce que ñun Sénégal, ñun kilifa diine yi, ñun ñooy suñu référence, ñoom ñooy suñu lépp. Kon nag képp koo xam ne jóg na, rawatina di suñu njiitu réew, sol sa dàll dem ci ñoom rek, ñun dañ koy rafetlu. Moo tax ba mu demee ci kilifa yi, ñun lu ñu rafetlu la lool lool lool. Ah, bilan matériel nag pour l'instant amagu fi, bilan finance amagu fi. Li fi nekkagum moom mooy ay xalaat la ñuy tegagum rek: bëgg nañ def lii, bëgg nañ def lii, ñii nañu arrêté lii, ñun nañu saytu lii. Loolu nag bilan amagu fa. Xëy na bu demee ba ci kanam, Yàlla mun na def, ah, ñu montré ñu bilan boo xam ne ñun dinañu mën a am yaakaar ne ah, lii kat dina jëm kanam. Mais pour l'instant, ci sama xalaat, man gisaguma fi bilan. Xam nga, Sénégalais yi dañoo yàkkamti, te ku yàkkamti ku mu àndal rek lay wër. Ba tax na nag yow mi ànd ak ki yàkkamti, na nga xam lan nga koy wax. Soo xoolee Sénégalais yi, nguur gi fi nekkoon te jóge fi dafa defar environnement bi, muy tali yi, pont yi ak yu bari, waaye dafa am côté boo xam ne da ko fàttee defar te mu ëpp solo, muy wàllu biir yi. Te biir yi li koy defar muy xëy liggéey, weer dee nga fayeeku, jënd ravitaillement, yóbbu sa kër, dund, dundal sa njaboot. Côté boobu nag dafa xaw a sooxee ci nguur gi fi nekkoon. Moo tax nguur gi fi toog nii léegi, ba ñu waxee nit ñi ne bu ñu ñëwee mun nañu changer lépp, dund yomb, ndox yomb, courant yomb, liggéey yomb, xale yi sax bàyyi dem géej bi ñuy dem géej. Moo tax nag xale yeeg mag ñeeg ñëpp jóg ne ah, kon yaakaar ñëw na, parce que ñun li ñu bëggoon mooy ku ñu mën a génnee ci xat-xat yi ñu nekk, mooy noo yeewoo sa jabar laaj la dépense nga jox ko, muy ndekki, añ nga jox ko, reer nga jox ko, am sax xëy na loo denc bu amee ku feebar te amoo couverture médicale, nga dem génnee faj ko. Ku mel noonu nag, buñ ko gisee yaakaar ko ci moom, bu nee fal leen ma, dañ koy fal.
Looloo taxoon ñu jël suñu yaakaar ñëpp wékku ci ñoom, fal leen. Ah, Yàlla def na tamit, mooy li ma la wax rek, ñoom ci seen bopp, parfois un Sénégalais di lay dig dara, fekk du pour bu toogee mu def lim la dig, waaye pour mu fexe ba toog la rek. Maa ngi rappelé bi ñun bi ñuy nekk xale, sama papa daana wax ne Senghor ba mu ñëwee Saalum, lu mu leen wax? Mu ne: "Yéen waa Saalum, boo leen ma falee, am naa ay produits yu mu leen mun a jox, boo leen ko defee ci seen bëñ yi, day dindi xomaat xomaat yi." Am na ci Saalum Saalum yu ko voté ngir loolu. Am na ci Saalum Saalum yoo xam ne voté nañ ko ngir nee na dina leen gën a renforcer, ñu suqaliwaat mbéy mi, ba nga xam ne béykat bi nga xam ne woon sax bu añee réeree ndékki di yor xaalis, mu mun a fexe ba kooku bu añee réeree ndékki yor xaalis. Parce que man jamono yooyu man maa ngi Kaolack, nekkoon Kër Soose, fa laa doon jàngee franco arabe. Tey Soose mi xam naa ko bu baax, fa laa doon jàngee franco arabe. Yaa ngi dégg, sama ñoom papa dañ doon waxtaanee loolu, Senghor bi muy dig waa Saalum yi, ba waa Saalum yëpp ànd ci gannaawam di ko jàppale. Ñii tamit bëgg a falu moo tax ñu doon dig nit ñi. Waaye nag boo nekkee ci tuusi, li ngay gis ak boo duggee ci biir néeg bi du doon benn. Tuusi tuus la, ñëpp a fa toog, waaye biir néeg bi quelques personnes ñoo fay nekk. Te parfois nga gis ñi nga dégg benn ñu wax la benn montant ci xaalis, fekk du xaalis mais ay këyit la. Waaye ñoom ba ñu duggee ba ci biir nag, xam nañ ne ci la ñuy doog a xam réalité, parce que xam nañ ne lii ci tuusi nekkul ci biir.
Kon maanaam dañ doon wax rek pour bëgg a fal.
Waaw, effectivement. Ah, boo leen xoolee sax xam ne, boo xoolee sa ni dëkk bi da nga xam ne loolu la woon. Dañ doon wax pour bëgg a falu. Léegi nag Yàlla def nañ falu nañ, Yàlla def nañ léegi falu nañ. Ah, dige yi ñoom la leen nit ñi di fàttali. Moo tax ngay boo jàppee rajo mbaa télé, ngay suivre yenn débat yi, ngay dégg ñu naan waaw, ñoom ñoo fi dige woon lii, ñoom ñoo fi dige woon lii. Waaw, effectivement ñoom ñoo ko fi dige woon. Ah, te Olof dafa lay wax ne dige bor la, dige bor la, da nga ko war a fay. Ah, li fi nekk nag mooy ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool yan solution la ñuy mën a teg ci taabal bi pour ñu mën a génnee Sénégal ci jafe-jafe yi mu nekk nii. Parce que man du ma la nëbb, mon ami. Man gis naa ñoo xam ne ñu ngi jooytu, te ñoon man xamewul woon sax jooytu ngir lan? Dund gu metti gi. Man gis naa ñoo xam ne actuellement nii ñu ngi jooytu ndax dund gu metti, te ñooñu ku ma waxoon ne ñii mun naa mus dinaa mus a toog seen wet ñuy jàmbat sax, dama naan du dëgg. Kon mbir mi sérieux na. Léegi nag war nañ toog ñu waxtaan, ñu trouver solution daar daar. Ah, man daal loolu laa gis. Waaw, solution rek moo fi des.
Yow boo doon proposer solution pour l'instant nii, ñoom lan nga leen di proposer comme solution?
Merci beaucoup. Man su ma jege woon Diomaye wala Sonko, li ma leen di njëkk a digal mooy, gis nga affaire suuf si ñu songu nii, dëgg la, Sénégal soo xoolee ni muy fonctionner, ñi ci kaw rek dafa mel ni ñooy séddoo mbir yi, parce que ñi ci kaw ñoom ñoo jege affaire yi. Dama lay woo ne la sama doom baa ngi ñëw, placel ma ko, wala dama lay woo ne la booy soxla naa nangam, abal ma ko d'ici ma jot lele, wala damay soxla dara, man laa booy maa ngi war a entamer benn voyage, jox ma nangam, wala ba ci àll bi nii sax nga war fa dem, nga ne lebal jox ma benn montant boo xam ne ci keesu réew mi lay jógee, loo xam ne montant carburant boo xam ne mun na dem ci ay 500 000 ak ay 1 million, nga xam ne carburant rek ngay lakk dem ci àll bi, dem fu la neex ci biir àll bi, ngay joxe say mission. Yooyu yëpp jaaru séddoo yooyu nag ñuy def alalu réew mi, yaa ngi dégg, mooy dem nag ba ñuy accaparer terre beeg yëpp, suuf seeg lépp. Moo waral nga gis ñu naan la terrain nangam diwoo ko moom, ah, site nangam diwoo ko moom, diw am na fi nangami lii, diw am na fi nangami lii. D'accord, mais est-ce que ni mu ko amee jaar na ci yoon bu mu ko war a amee? Ah, parce que di nga gis koo xam ne dina am këram wala mu am ay terrain am, mais fekk ci ay affaire la ko amee. Tey dama ci jox benn exemple, ku mel ni Laye Wade bi muy nekk avocat, soriwuma ci dossier boobu, mais dégg naa ci plaidel bu mu plaidel nit, xaw ma ay nit, moo tax ñu joxoon ko terrain boobu mu amoon Kër Massar. Man mi daanaa dem foofu toolam boobu ñu fay waxtaan yi, parce que Pa Kabirou Mbodj bi nekkoon maire Pikine, toolam ak toolu Laye Wade ñoo dendoon. Sadibou suñu copain la woon, Dañ fa daan dem weekend nii. Bu ñu demee, dañuy ut suñuy jën yu bëri. Bu ñu demee, fa la ñuy yendu, di lakk, di teg ay musique, di nekk fa ba ngoon, ñu ñibbi si, def ko genre sortie. Wa ilaa ñu dem foofu, dem ci poulailler yi nekk ci côté yooyu, jënd ay ganaar, togg fa suñuy lekk, lekk fa, teg ay musique ba ngoon, ñu ànd ñibbi si waat. Ñun suñuy foo temps jeunesse loolu la woon. Yaa ngi ñu ne ñun ñuy wax ne fii mooy toolu Laay Wadd, ay ñoom Boy Zambo yi, ñoom Pape Samba Mbuum yëpp dañ leen fa daan gis ñu nekk foofu. Yaa ngi dégg? Kon nag nga gis ne Laay Wadd, xoolal loo boobu ñu ko daggal yëpp. Yaa ngi dégg? D'accord, moo ko moom, moo ko moom, am na ay kayitam yu légal. Waaw, mais nag genre facilité boobu moom la ñuy joxee ñenn ñi, moo waral léegi nga gis nag nit ñi xam bi ñu xam loolu, ñëpp mujjee fipp ne képp ku fi yor loo xam ne moomoo ko, nañ ko saytu. Soo ko waree delloo réew mi, nga delloo ko réew mi. Te loolu mooy dëgg. Nit boo yoree loo xam ne moomoo ko, delloo ko. Loolu erreur de communication la, parce que bu ñu waxee appel d'offre boobu, dafa mel ni dañuy teg mbir mi ci taabal bi, ñu ne ko am kayit nangam, am expérience nangam, am qualification nangam, moom la ñuy jox poste bi. Est-ce que sa noon du ko jël? Est-ce que koo buggul mu jël ko du ko jël? Parce que bu fekkee ne fa lañ ko jaaree, dina am ñeneen ñu jël poste bi, xëy na ñu dul ñoom, wala poste yi ñu koy jël ci ñoom tuuti la ñuy doon. Li ci des ñëpp, ñi ñuy yaakaar ñoom ñooy seen kii, seen adversaire, ñoom xëy na ñooñu ñoo koy jël. Ah, ñooñu ñëpp buñ ko jëlee, da nga naan paaka bi lay rendi, sa noonu koy daas jox la jox dëgg. Paaka bi lay rendi, ki nga dendal moo koy daas jox ko, jox ko, jox ko, jox ko ki la war a rendi. Léegi nag da nga naan ah, appel d'offre bii de, buñ ko doxalee nii du baax. Ñu waxtaan ñoom seen biir, ñu ne ñuy def, ñu ne léegi nañ def tànn, ku nekk seet say nit, ku ci qualifié nga jox ko. Su boobaa nag wax yi day waroo, parce que nit ñi waxoo woon leen loolu. Da nga leen waxoon ne mbir mi dañ koy teg gâteau la boo xam ne ñëpp bokk, ku ko mérité rek ñu coppatil la. Waaye dem nañ ba ci biir, xam ne ñoom bu ñu defee loolu, ñoom mun nañ ci ñàkk lu bëri. Ñu ne ko ne mbir mi léegi nañ def bopp sa bopp, ku nekk tànn sa nit indi teg. Loolu nag tamit du neex population bi, parce que waxuñu
la. Lañ def foofu. Wax waxet lañ def.
Wax waxet lañ def foofu, merci. Wax waxet la ñu def. Wax waxet moom du fi ni ñu koy waxatee, du fi mbañ. Waaw, wax waxet moom du fi mbañ. Ñu bëri wax nañ fi, wax wax bi dañ. Waaw, kon nag ñoom, ah, léegi nag li ci des, ah, ñu xool ba xam ñoom ñi ñu fi tabb, ñu xool lan mooy seen liggéey. Mais mon ami, gis nga, man Yàlla def na man sama njàng soriwul, mais dama yàgg liggéey. Eiffage bii ngay gis, def naa fa 16 ans di liggéey ci tali, am ci expérience lool. Actuellement ni fi may liggéey, maa ngi liggéey ci ay naaru libanais. Mun naa ne responsabilité ñi fa ëpp responsabilité ci laa bokk, parce que Yàlla daf ma may ma xereñ ci machine, ci liggéey machine nii, yor machine di ko dawal, parce que opérateur laa foofu. Mais tubaab yi du ci ay diplôme la ñuy gérer réew. Réew ci liggéey lañ koy gérer, takk daal di dugg ci terrain bi. Moo tax théorie bi c'est bien beau, mais pratique bi moo am solo. Pratique bi moom moo am solo. Fexe ba nit ñi am pas-pasu jéem a gëstu, xam, wàcce ci terrain bi, takk ndigg li, liggéey. Loolu su amul rek, kay di mun na fi nekk de, ñu ne diw de doctorat la, am na master, am na lii, am na ingénieur la, am na nangam, mais boo demee sur le terrain, fa la mbir mi di sooxee. Loolu moo tax le Sénégal ci lu bëri. Tey ma jox la ci anecdote mu daw. Tubaab yi, Yàlla may na leen xam-xamu aduna bu baax sax, Yàlla may na leen xam-xamu aduna. Mais ñun Africains yi, ñun nit ñu ñuul, bu ñu Yàlla boole tubaab bi, saa ñu jël seen xam-xam kese, bàyyi leen ak seen jikko. Mais ñun dañuy ëpp lu ñuy jël ci seen jikko, moo tax seen xam-xam tuuti lañ ci am. Man Eiffage, bu ñu musaan wàcc, ñun ñëpp dañuy solu di génn société bi di ñibbi. Mais da nga gis tubaab bi, heure yooyu ay 19 heures la ñuy regroupé ñoom ci digg atelier bi, di xaar seen yeneen kii yi ñëw pour ñu waxtaanee demee programme bi naka lay demee, ak yenn erreur yi ñu am ci journée bi, ak yenn affaire yi ñu waroon defar mu dëgër, nan lañ koy réparer suba. Xam nga, xam-xam foofu la xam-xam bi di génn. Foofu doo fa gis benn nit ku ñuul. Waaw, voilà, maa ngi dugg ci kaw commune Guinaw Rails Sud. Sama frère Abdou moo ma ci laaj ay question. Wax na dëgg, parce que Guinaw Rails Sud, commune Guinaw Rails Sud, ñun moom la ñu am, parce que fii la ñu dëkk, te Ablaye Diop moom mooy suñu maire. Te vraiment mu ngi góorgóorlu nag pour jéem a entamer, créer fi ay yenn travaux yi. Ba d'ailleurs sax am na tali bu mu fi commencé woon war ko defar, ba ñu commencé décaper suuf si, Dagg codement yi, defar lépp ba teg latérite, ba defar piéton yi fi nit ñuy jaar. Léegi nag mu desoon ba defar canalisation, mais canalisation yeggagul. Bon, pour l'instant fi mu toll nii ñu ngi démarré woon travaux yi ci wàllu pavé bi, mais pavé bi niñ ci démarré dafa am lu bari lu des. Ah, man nag ci zone bu des bi, ci zone boobu moo tax ma jël kàddu di wax, mooy maa ngi ñaax Ablaye Diop mu bàyyi xel travaux yi, parce que lu tax mooy latérite bi ñu teg nii compacté ko, te compactage bi dëgërul bu baax. Bu Yàlla ji defee mu taw, bu tawee li am sens sax mooy bu tawee ba taa kenn oto bañ fa jaar, waaye bu tawee ba xaw a lóor tuuti oto jaar fa, su boobaa oto bu ci pneu yi daw day décapé wu, bu décapé wu day def ay pat ci kaw tali bi, te su boobaa liggéeyu latérite bi dafay yàqu. Deuxième bi, ñun ñi dëkk ci zone boobu, képp ku jóge sa kër bëgg a dem kër keneen nga war a traverser tali bi, war nga dox ci kaw tali bi, na nga xam ne sa dàll yi day fees dell ak latérite, te bu feesee latérite xanaa doo ko mën a dugal kër jàmbur, bu feesee latérite xanaa doo ko mën a dugal sa kër. Kon nag ma bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu tali bi ñu def tout pour balaa nawet bi ñëw ñu eggale pavage bi, parce que sinon dinañu indil problème. D'ailleurs boo xoolee ñun suñu kër yëpp mu ngi fees dell ak ay latérite, da ngay ñëw gis suñu kii xonk, verre yeeg yëpp mu ngi xonk. Jàkka ji may jullee nii, paa yi dañuy sëqat. Bi ma leen ah sëqat bi temps yi dafa xew, ñu ne ma Soumaré lii daal latérite bi ñuy sotti fii moom moo waral ñun ñëpp ñuy sëqat. Bi ñu vérifié xool moquette bi, effectivement gis nañ moquette bi dafay xonk, ñu jël suñu aspirateur commencé aspirer, mais loolu du régler situation bi. Lii régler situation bi mooy ñoom ñu def tout pour taxaw ñu jéem a eggali pavage bi nu mu gën a gaawee. Te dégg naa ñu ne météo nee na ndox mi ren dina bari. Ah, kon nag ñu ngi wax Ablaye Diop di ko tàllal loxo, nu mu mun a def ba yeggale lii na ko def. Xam naa ne nag bëgg na defar, waaye parfois gaañ yi buñ la joxee benn marché rek ne la acca lii démarré ko, te joxuñ la somme biñ la war a jox rek, nga bëgg a gagner confiance su nit ñi wala leen ne man dama leen di liggéeyal rek nga démarré, fekk li ñu la jox joxaguñ la li ñu la war a jox. Su boobaa nag da ngay dem ba ci biir nga am problème blocage, moo indi li am nii. Moo waral tey boo xoolee vraiment affaire bi ni mu jëmee nii, ni mu taxawee nii, ñun arrangé wuñu. Ñu ngi koy ñaan daal ni mu mun a def ba régler situation bi na ko def, parce que waa koñ bi ñëpp nga léegi léegi rek bi ma génn ci jàkka ji, ñaari kër yi jàkkaarloo ñi sotti ndox ci kaw latérite bi. Bon, mu day descente la, kenn ki ndox mi buntu këram lay sotti, mais day dem ba buntu kër keneen ki, kii jaay soow à côté jël bale di bale. Ma ñëw ne ko lan la, mu ne ma ñii bu ñu sottee ndox day rogaan ba sama buntu place bi. Ma ne ko waa mais yow comme am nga piéton fi nga mën a defal nañ la benn kii fu ay nit mën a jaar, nekk na léegi sa diggante ak tali bi, xëy na loolu du garaaw. Mu ne waa mais père, ndox mi odeur bi muy dégager, nit du bëgg a ñëw kon sama place bi sax pour jënd soow. Yaa ngi dégg? Waaw, mu ne ma moo tax man bu doon lu ma gën a ñoom duñ fi sotti. Far femme yi génn mu nar fa indi benn bëgg a indi wax, ma leen noo garaaw, lii du problème, parce que yéen ñëpp kenn amu ci foo sottee. Ah, fii rek ngeen mën a sottee, suuf bi ngeen doon sottee te def nañ ko latérite. Waaw, mais latérite bi tey bu fekkoon ne dañ ko def sol ciment, sol ciment mooy latérite bi noonu ñu def par 10 mètres ñu teg rangée ciment, ay saaku ciment, comme def ko largeur bi par 10 mètres. Su boobaa nag gradeur bi mooy ñëw malaxé ko ak latérite bi, ñu indi citerne bi mu arrosé ko, après ba mag bu mag bi ñëw, vibreur bi ñëw compacté ko. Gis nga bu paree day wow koŋ mel ni tali, même bu asamaan si doon taw 10 ans oto yi di ci jaar du day mel ni ci tali lay def. Mais nag loolu amul, système boobu tubaab yi ñoo ko xam, parce que man bi ma nekkee fee maa leen ko 23e bii ma ñun noonu lañ doon defaree marine bi foofu ci biir. Bu doon loolu am na sax dana tane quoi, mais pour l'instant nii mu mel nii bu ci Yàlla ji tawee rek dina garaaw trop trop. Kon nag ñu ngi leen di bàyyi loolu xel yéen waa mairie bi, sama frère yi nekk foofu ak sama xarit yëpp. Waaw, ñu ngi leen di ci bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax.